Waa dëgg la Daouda, ndax nit ki macha Allah des fois bala ñu laa xam dëgg nga wane ginnaaw. Tey nag Aziz Dabala andi na firnde boobu. Ñu koy ñaan nag Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Yàlla na suuf oyof ci kawam lool ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na rëccu lim doon defee lii, Yàlla na rëccu lim fi doon def. Ba tax na nag comme que mbir mi am na ba am na. Te ndogal la boo xamante ne dafa wàcc ci Sénégal. Ndogal boo xamante ne tey jii kenn gënu koo naqari sa moroom. Xol boo dugg Aziz Dabala nga fay fekk. Xol boo dugg Waly nga fay fekk. Ngir lan dem nañ ndax dee moom du jaas. Waaye ni ñu demee moo metti. Demin bi rek moo metti. Mais kenn mënta xëccoog Yàlla suñu borom. Comme que suñu borom Yàlla tax na mu dogalee na ko nii. Ah, xam nga daal liy wax ji, yal na Yàlla leeral, yal na Yàlla gën a leeral ñi def Aziz Dabala li jëf ji. Mais su ma sañoon, parce que lii nii du événement bu neex kenn. Lii nekkul événement bu nit di utee tur. Lii nekkul événement bu nit di utee buzz. Parce que tey jii kuñ ci defoon yóbbu woon sa rakk, mbaa ñu yóbbu ci sa doom, wala ñu yóbbu ci sa mag, wala ñu yóbbu ci say waajur, tey du la neex. Kon comme que ni Yàlla dogalee na ko noonu, parce que am na semaine ak lu xaaj, man su ma soyoon képp nit ñu ñaanal Aziz Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin.
Parce que ñàkk ba pare ñànki dara jaru ko. Te waajur Aziz nit ku baax la. Magu lislaam la. Magu diine la.
Ku gëm Yàlla la aussi.
Mag mu gëm Yàlla la. Wax dëgg Yàlla mère bi waxagu fi benn wax bu tax.
Dëgg la.
Kenn ne kat mère bi saarit na. Dafa jël Yàlla rek teg.
Segg naa ko ñetti yoon.
Dafa jël Yàlla rek teg ci kanamam te xam ne ndogalu Yàlla rek bu jóge ci kawam la.
Ndeysaan.
Tey jii bi équipe Feeling Dakar demee ba këram tey. Tey kese lañu mas mën a jàngat ne sax mère bi xaw naa saalit tuuti ndax moo yay.
Waaw.
Ndax nee na tànk xaw ma ko ñu rey sama doom.
Doo nekk à l'aise.
Du ma nekk à l'aise ak ci am plein droit.
Ndeysaan.
Parce que dafa nekk loo xamante ne dafa metti. Ndax fa wax sa doom wala di déggante sa doom téléphone, bu la soxlaa nga ñëw, boo ko soxlaa dem. Ah, loolu ñëpp di ñaan Yàlla.
Doguma la, kii di magam bu jigéen bi Ndey Fatou Ba sànq nee na ma ki nga xamante ni mooy Aziz Dabala dafa bëgg yaay ji ba nga xamante ni bu mosaana ñëw dina fexe ba fecc loo yaay ji, maanaam du ko kafal, du ko kafal, du ko fowal, du ko reetaan loo fecc, du ko fecc loo laal. Mu doon loo xamante maanaam day waree ni ñoom ñaar seen diggante nu mu nekkee woon ndeysaan.
Aziz noonu la doon defal ñëpp, noonu muy defal yaayam. Yaayam wax na ko moom tamit def na ay interview ba tàyyi boo ne ko sa yaay rek mu jooy ne man ñu bëri dañoo yaakaar damaa yor ay milliards wala ay millions te yoruma ay millions te damaa bëgg tekki ci lii may def ba jàppale sama yaay. Ndax sama yaay daa mel ni man dong la jur ci doom. Xam nga loolu daw na yaram.
Dëgg la.
Mais suñ borom Yàlla, yal na Yàlla may meer bi xolub muñ. Te di ko xamal ne ko carrément doomu aadama njaay yi nekk ci Sénégal bi, muy kilifa yeeg di xale yeeg ñépp duñ ko seetaan. Parce que Aziz dafa am loo xamante ne lu présenté woon la ci réew mi ci aar.
Oui.
Aziz nekkul nit koo xamante day deltu ginnaaw, day dem day dem yaayam di tubranke wala ay magam wala ay rakkam di tubranke.
Dëgg la.
Parce que nag jiwut loolu kenn. Aziz ñi ko xamul sax parce que ñoo ëpp ci moom yërmande. Exactement nag ñi nga xamante ni moom la bokkal aar bi, ñoom Papa Ndiaye Thiou, Pape Moussa Sonko, gis nga wax ju rafet ji mu wax keroog. Ndeye Gueye, gis nga wax ju rafet ji mu wax keroog.
Oumou Sow.
Gis nga kii Mame Bassine Thiam wax ju rafet ji mu wax. Gis nga Ndiolé Tall wax ju rafet ji mu wax.
Wallaahi.
Gis nga Koura Mbaye wax ju rafet ji mu wax. Kon xel dal na ci Aziz Dabala. Man nag soo gisee sax leeral yépp ma leeral ko, sama liggéey laa nekk.
Waaw.
Mais leeral yi leeraluma benn leeral boo xamante ne ni ku koy dégg da koy ñaawlu. Sama liggéey laa nekk. Ñaareel bi ñoom ñëpp samay doom lañu. Du dëgg.
Waaw.
Ma ciy nuyu Maga Seck bu baax, sama doom jooju.
Waaw.
Bëgguma mu mere ma, bëgguma dara loo xamante ne duy jóge ci moom di ñëw ci man mooy metti. Ndax sama doom la. Sama xarit la. Kon Nabou ni mu nekkee sama xarit.
Ndeysaan.
Boo déggee commentaire yi di commentaire ne yow kat waroo waxee nii, pourtant waxee ma leen, ndax man maa njëkk a def interview ne Adamo bàyyil Nabou Leye.
Adamo, bàyyil Nabou Leye. Nabou Leye du yàq nit. Nabou Leye du def lu bon. Nabou Leye du def katu lu bon. Nabou Leye da bañ na ko sax ba dafa ragal. Sénégal dafa naqaree waxee, ndax bu dee benn fan commentaire yi liñ ci wax sax dëgg la.
Loolu nga waxoon ci Nabou Leye, ci lan nga ci jublu et puis loo bëggoon.
Parce que xam nga man li ma xamal Nabou Leye rek laa jéem seedeel. Nabou Leye du def lu ñaaw parce que mook Aziz ay càmmiñ lanu, càmmiñ la ak jigéen lam la. Yaa ngi dégg Adamo ba mu njëkkee jénn wax ci Nabou Leye ne Nabou yow tamit, Nabou yow tamit. Bàkki Sëñ Tuubaa Mbàkke, mën naa ne ci njëkk ñu woote ci laa bokk. Ma ne ko Nabou Leye bul tontu Adamo mii. Man boobu xalaatuma ne lii lépp dina ci am. Du dëgg. Maa njëkk a taxaw ne Nabou Leye xaw ma ko ci lu ñaaw te lu def lu ñaaw, parce que Nabou Leye dafa ragal. Parce que man loolu la ma wan. Nee nañ ma yow waroo waxee nii ndax ba nga amee jëkkër tàggu sa borom kër, Nabou Leye dana ñëw ci yow. Ma ne dëgg la, Nabou Leye gëjul sax sama kër gëj yooyu.
Kon yow Mame Wallo, yow da nga doon fekk Nabou Leye def la.
Nabou Leye yoo ñoom ñëppoo doonu ma leen fréquenté, dañuy ñëw ci man daanaka féete ci man. Nabou Leye dina ma baleel, dina ma raxasal, dina ma tegal samay prix kon Maga Seck ni ma koy defalee ak Kaja Diop. Du dëgg. Kaja Diop day jënd prix bu rafet, seer lool, rafet na mu ne ma am. Du dëgg. Kon ñooñu samay doom lañ. Li ma waxoon bu njëkk laay wax, seede bu ñaaw xajul sama diggante ak ñoom. Mais Sénégal dafa naqaree waxee. Du dëgg. Su ma jëndee waxa ne Nabou Leye mii kat.
Xam woo ko li ñuy wax ci moom.
Xàmmeetuma parce que man damaa tiit. Waxewu ma ko loo xamante nii lu kenn waxewut la. Parce que damaa jaaxle te damaa tiit. Parce que Aziz Dabala yàqalul kenn dara. Yàqalul kenn dara. Du dëgg. Moom tamit yàqalul kenn dara. Comme que nag ndog-ndog la. Te ndog-ndog jombul kenn ci àddina. Jombul mbindeeful ci àddina. Képp ko am ndog-ndog, yàlla na la ci sunu borom yàlla jëndee. Yàlla na yàlla sàmm ñëpp, yàlla na yàlla yiir ñëpp, yàlla na yàlla sàng nit ñi mbalaanu sutura. Ci darajee Seydina Muhammad. Su ma ci waxee nag leen lu méngoo ko.
Mais
Nabou Leye sama doom la, dama ñi nga xamante ni jege.
Su ma la déggee yow dafa mel ni Nabou Leye am nga loo xam ci moom la waxut. Nee na da daan fréquenté, kon xam nga ci moom loo xamante ni yaakaar naa ni ak li xew ni ak liñ koy tudd ci
Nabou Leye li ma xam ci moom laa wax. Daouda, fekk nga ma ba Touba.
Waaw.
Yaa ma njëkk a jël interview yi. Ma ne na nit ñi bàyyi Nabou Leye mi ñuy tooñ. Parce que Nabou Leye xamul lu ñaaw, xamul lu ñaaw, gisuma ko ci lu ñaaw. Ba keroog bi ma demee tribunal, ay maire nee nañ ma carrément yaa njëkk a taxaw défendre Nabou Leye. Mais ma ne ko ba fii may taxaw nii dama koy défendre tant que yóbbuwuñu ko téye ko.
Ba affaire leer.
Tant que affaire leerul, yóbbuwuñu ko mu téye ko, du ma jàpp Nabou Leye ci la bokk.
Alaaji, ma dugal la foofu, moom nee na ba léegi mënul tuumal Nabou Leye. Parce que tant que mbir mi Waaw, boo xam naa tant que mbir mi leerul moom.
Tuumaalu ma ko ba tey de. Waaye nag it Waaye nag it Daouda it bi mu demee, bi ñu ko yóbboo ba defeere ko.
mënta wax.
Ci la nag sama xol doo ko jeexee nag, gën a jeexee, jeexoon na, dafa gën a yokk. Parce que tamit ni mu action bi demee dafa rafetut ci dégg-dégg. Kenn neewut nag moo def, kenn neewut moo rey, kenn neewut dafa fekke, ndax ñun mënuñoo siisee lu yoon attewut. Wax dëgg yàlla, lu ci waay wax dangaa sot, dangaa sot rek wala sa xol jeex moo tax nga wax. Sama xol nag dafa jeex moo tax ma ne aji Nabou Leye, histoire Adji Sarr la indiwaat ci réew mi. Parce que wax ak jëfin ak ki nga nekkal ñépp xam la ak moom dafa rafetut pour liy am ju la ci boole.
Dëgg la.
Ndax dee du jaas te jee doo paasee sa bisu dee, dee bu ñaaw ngay dee.
Ok, c'est important. Ba tey ci waxtaan bi je crois.